Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ki leen koy jox di seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu nemmeeku ne nag li nga xamante ni mooy wàllub feetub korité bu 2023 bi foofa ca diwaanu Touba, ñoom ni ki suba rek la ñu ko fas yéene amal, ndax ni ki tey jii daanaka rek dañoo wax ni weer bi ñoom gisuñu ko fenn. Ki nga xamante ni nag moo ŋànk wàllub commission ba, ñu gën koo xam ci Serigne Mountakha Mbacké, yëkkati kàddoom rek daan ne seet nañu séentu weer, waaye daal gisuñu ko benn yoon ci li nga xamante ni mooy jeudi bi. Ba tax na daal ñi nga xamante ni ñooy murit yi, ni ki tey ji ci àjjuma ji ñoom dañu ko woor. Ni ki suba rek la ñu fas yéene amal seen korité. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne fête boobu daanaka rek nekk na loo xamante ni ñi ngi ko xamalee ci presse locale bi. Foofu lañ ko xamale. Ki ko xamal nag di Serigne Abdou Diop, moom moo yëkkati kàddoom rek daal di wax ni daal li nga xamante ni mooy korité bi foofa ca Touba, ni ki suba rek la ñu koy amal. Mu daal di koy yëkkati nag ci foofa ca Touba ci jumaa ja. Ñu ko ñi ñu ko xamal di waa Sénégal 7. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax rek ne leen yal na Yàlla def ñu fekkee ko ay at yu bare bare bari. Ñun waa rédaction bu HD 221 TV ñi ngi wax ñëpp naan leen bonne fête, bal leen ñu àq, bal nañ leen.